Nuyu nañ leen bu baax a baax, mbokk internet 313 digital, di leen jaajëfal, am mbégte rek ànd ak yéen ci li nga xam ne nag moo di jotaay 313. Nu fas yéene dikk ànd si bile waxtaan ak ki nga xam ne nag moo di Ibrahima Gueye Nay Leer. Je pense bien que dootu leen ko présenté, bokk ci parti bi nga xam ne nag moo di PASTEF. Moom la nu fas yéene daal di dalal, waxtaan ak moom ci li nga xam ne nag moo di wàccaayu Tabaski bi. Gis nañ ni mbirub xar, à chaque fois ñu ngi koy daal di waxtaanee, waaye ca ginnaaw loolu tamit dina daal di waxtaanee li nga xam ne nag moo di wàllub actualité par rapport ak sortie ak déclaration bu président Bassirou Diomaye Faye daal di def. Ibrahima, nuyu nañ la, jaajëfal la bu baax a baax, am mbégte rek dalal la ci 313 digital.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Sylla, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki 313, di nuyu mbokki Sénégalais yëpp, di am mbégte nag ak sant Yàlla bu baax ak kontante, di rafetlu tam seen liggéey, ndax comme lii mooy moom wax journalisme, lépp loo xam ne actualité la, ngeen dugal ci seen loxo ci développement réew mi ak sécurité bi ak lépp ci réew mi. Yéen journalistes yi da ngeen ci am ay rôle. Kon nag bu ngeen doon ay ndaw, lépp loo xam ne ni di indi maanaam paix sociale ak ñi am jàmm, ngeen di ci dox. Actualité bu amee tam ngeen wane ci seen xalaat, loolu dañ koy rafetlu.
Oui, absolument.
Di leen sant Yàlla, di sant bu baax, di leen gën a encouragé, ngeen gën a góorgóorlu rek.
Incha Allah, incha Allah, même problème. Li ma lay njëkk a laaj mooy daaw da nga defoon opération Tabaski, nga defee ko fële nga xam ne nag moo di ca Baobab. Gisoon nañu attaque bi nga xam ni amoon na ci sa place, ba ñu naan ay ndaw Barthélémy Dias ñoo nekkoon sa ginnaaw. Ren nga ñëw fi nga xam ne nag moo di Parcelle, ci ginnaaw police bi. Lan moo xew ba nga changé fi nga daan nekk?
Jërëjëf Sylla, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di am mbégte lool ci question bi. Di wax ne comme daaw Yàlla dafa dogaloon mu doonoon suñ première édition ci Nay Leer Production, te Yàlla dogal bi ñu nekkee daaw, bi ñu installé Baobab, am fa ay jafe-jafe yoo xam ne, ay coow yoo xam ne nii. Loolu baaxut, àndut, baaxut ak liggéey. Ndax liggéey laajul coow, laajul ay jàppante xuloo. Te ñun mu doon koo xam ne nii Sénégal jàmm rek lañ fi wut.
Absolument.
Fas yéene lépp loo xam ne nii day indi jàmm rek. Ñun ci loolu la ñuy dox. Moo tax daaw bi ñu amee jafe-jafe yoo. Te it foofa xaw a xat. Ndax Dakar normalement war nañoo mën a jaa bu Tabaski bi, événement yi jotee, ñu jël espace yi nga xam ne nii mën nañ ko jox éleveurs yi, ñu jox leen ko. Ndax bi ma jógee fi Baobab dem ren moom, lu mu jafe, lu mu métti métti woon rek, du ma demaat Baobab. Ndax ja coono yeeg jafe-jafe laa fay Bon, bi ma ñëwee fii itam, ma ñëw naa côté stade bi.
Jafe-jafe yi, oui, exactement.
Ñu ne stade bi dañu am jeux olympique. En face l'amiral, ñu ne fo dañ koy interdit. Ma amaat jafe-jafe yi, am feneen fu ma dem. Ginnaaw bi nag laa woo lamb fu ne, ma lamb monsieur le maire Djamil Sané, di ko sant, di ko remercier ci wax dëgg Yàlla. Bi ma ko waxee itam, moom ci disponibilité mu wax na ma ne ma am na place yu ñu joxe, danaa la booleeg diw. Moo dem mu jox la ko. Moo tax ren ñu jógee Baobab ñëw fii ci Parcelle, ci ginnaaw police Parcelle bi. Terrain 22 bi. Ndax jàmm, liggéey jàmm la àndal.
Absolument.
Te mënoo yor àllu mel nii, di liggéey, ay ndaw du wër bëgg laa yàqal. Kon nag dafa jar nga wuti foo xam ne mën nga fa am jàmm ba liggéey liggéey boo xam ne doo am benn coono. Loolu daal moo ñu waral ñu jógee Baobab tey. Te vraiment ñu ngi woo Sénégal yëpp, di leen xamal ne Nay Leer Production moom mu ngi seen bëgg-bëgg, yéen population yi. Bu màggal Tuubaa jotee, dañuy wut ay nag, dugg ci, dugal suñu loxo. Bu Tabaski jotee tam la même chose. Ak yeneen événement yi, ay xewi ngénte yeeg yëpp, programme boo am rek, boo contacté Nay Leer Production mën nga am xar ci prix yomb. Boo gisee ñu dugal suñu loxo ci élevage bi, bëgg maanaam jafe-jafe yi Tabaski yeeg yeneen yu bëri mu jeex, moo tax ñun Nay Leer Production ñu jël engagement ne nañ ci dugal ba xam nañ ci mën a jàppe.
Oui, exactement. Alors mu nekk lu am solo ba tey ci li nga xam ne nag moo di wàccaayu Tabaski bi. Daanaka xar moom yitte lay doon fii ci biir réew mi. Mais beneen jafe-jafe bu nu am mooy situation bi xew fële ca Mali. Gis nañu Sénégal moom, à chaque fois Mali daf fiy dugal li nga xam ne nag moo di xar, Mauritanie ak sunu yeneen dëkkandoo yi. Ren ñu si bëri am njàqare ni est-ce que xar dina dikk ci li nga xam ne nag moo di ci biir réew mi. Côté boobu aussi, yéen éleveurs yi, ban leeral ngeen si mën a indi pour rek gindi li nga xam ne nag moo di Sénégalais yi?
Jërëjëf Sylla, ñu ngi lay nuyu di rafetlu question bi. Waaw, xam nga jafe-jafe yi, maanaam développement ci réew, li mu ci njëkk mooy agriculture ak élevage.
Ak élevage, oui.
Sénégal premier mënul développer sans mu jàpp ci développement ci agriculture ak élevage. Ba tax na ren jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal yi ñu ngi am tiit, am njàqare naan ndax xar yi dina mat ak du mat. Loolu lépp li ko waral rek mooy ñàkk a jox gëdd éleveur ak agriculture. Ndax bu ñu demoon normalement jël ko au sérieux, Xam ne développement mënul am sans agriculture, élevage. Bu loolu amul rek, buñ ko jëloon jox ko gëdd bi ñu ko war a jënd, dana tax kon ñun dootuñu dépendre ci Mali dina ñëw wala du Mauritanie dina ñëw. Te loolu sax c'est pas normal. Ndax ñun am nañ àll bu yaatu. Mën nañ fa liggéey te ay liggéeykat ñoo nekk Sénégal. Élevage, boo demee Jolof gii, li fa nekk ci ay éleveurs yoo xam ne nii ay milliers de milliers ci, mais dañ leen war a dooleel. Dooleel leen, jàppale leen ba ëllëg bu ñu amee problème, bu Mali amee problème wala Mauritanie amee problème, ñun du ñu am, du impacté suñu kii. Ndax tey ma normalement tiitaange gi mën naa am bañ sax, ndax tabaski moom, Yàlla daf ne boo ko mënee def ko, boo ko mënut nga xam ne wàcc na la. Loolu tam ma ciy woo Sénégalais yi. Képp koo xam ne daal Yàlla dogal munoo amoo xar, munoo jënd xar, islam dara la ko woyofal. Ndax Yàlla nee na ci Alquran ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Man Yàlla teguma kenn lu mu attanul. Bu la nee na nga tabaski, boo amee xar mu ma tabaski baax na. Boo amul xar mu mag nga jënd mu ndaw.
Mu ndaw.
Boo amul mu ndaw nga jënd ab bu yem. Boo amul bu yem nga jënd bëy. Ba ci yeneen sax mën a tabaski. Ndax tabaski moom jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla moom.
Waaye nag buñ ko yéen ñun Sénégal dañuy jël benn problème yëkkati ko, yëkkati ko ba ne ñun tey kër suñ tabaskiwul xar mu mag, xar mu rëy duñu loolu, ñun ñooy indil suñu bopp jafe-jafe.
Wallaahi.
Waaye nag ma ciy wax di wax état mu jàppale ñu éleveurs yi ak agriculture bi, ndax fi mu toll nii boo gisee xar yi nar a seer ren sax du problème Mali dong. Xar yi nekk Sénégal, pour nga xont leen ba mën leen a jaay ñu baax, xont bi dafa seer lool.
Bi daa cher.
Kenn mënu ko laal.
Muy ripaas beeg ngooñ bi.
Ripaas bi li nga daan jëndee ay 7000 wala 8000, yaa ngi koy jëndee léegi ay 20 000. Ripaas bi daan jóge Mali, gis nga ko tey. Mooy ripaas wu koraay bu Mali bi. Ñun ñu ngi ko daan jëndee 12 000, léegi mi ngi 20 000 francs.
Sac bi 20 000 lay jar léegi.
20 000 francs lay jar te doo ko gis. Loolu nag agriculture bu doxul moo ko waral. Ndax ñun mënuñoo yor ab suuf yaatu, yor ay ndaw ñu dugg ci gaal yi dem Espagne, fa la ñuy dem. Ba pare Mali di ñu jox xar. Loolu logique am logiqueul.
Logiqueul moom.
Léegi nag li may wax mooy nañu jàppale maanaam bay sàmmkat yi ak baykat yi. Ndax doomu aadama balaa aman dara day lekk. Te dund dara du ko fu mu du jóge fa du ci suuf.
Absolument.
Muy pomme de terre, muy lépp lu mën a jóge ci suuf lay jóge. Lu doomu aadama yi dund rek la ci suuf lay jóge. Kon nag dañu war a favoriser agriculture bi ak élevage bi. Te xam leen ne maa ngi Sénégalais yëpp. Xar moom ren jafe-jafe Mali yi dina jouer lool. Dina jouer lool ci xar yu seer yi. Waaye nag nañ dawal yërmande, ñun ñi nga xam ne ñoo ay éleveurs, nañ dawal yërmande. Ndax barke moo ëpp solo lépp.
Wallaahi dëgg la.
Liggéey liggéey mu barkeel moo ëpp solo.
Absolument.
Ndax benn bés ay quelques jours nga bëgg cee profité, loolu du yoon.
Du yoon moom.
Te loolu du yërmande. Te it Yàlla nee na ku yërëm leen ñi ci suuf, ma yërëm ñi ci kaw. Kon nag lu waay di liggéey na ci dawal yërmande.
Exactement.
Yom nga xar yi seer nañ, waaye nag nañ ci dawal yërmande bu baax ba ñëpp mën a am xar.
Loolu c'est très important.
Waaw, loolu daal laay lancé.
Exactement. Bii mooy ñaari yoon ngay def li nga xam ne nag moo di opération tabaski Nay Leer Production. Mais dafa am lu ñuy waxtaanee ci li nga xam ne nag moo di réseau yi, et je pense bien que toq na sa nopp. Ñu si bëri ñu ngi naan état bi moo financé ki nga xam ne nag moo di Ibrahima Gueye Nay Leer. Je pense bien que loolu dégg nga ko.
Jërëjëf Sylla.
Loolu aussi dëgg am na wala amul?
Waaw, jërëjëf. Loolu lu jar a leeral la. Ndax lan la wax, rupture bi amoon bi Sénégal yi doon xeex, laa bëgg a leeral tey tuuti fii. Ndax damay dégg léeg-léeg ñu naan Ibrahima Gueye dañ koo jox financement. Kenn financé wu ma.
Kenn financé wu la.
Dërëm du DER, du FONGIP, du ministre, du directeur, du kenn ku ne ma Ibrahima Gueye maa la jox lii jàppal. Man bi may engagé wu ci projet Pastef, dama am lu may leeral tuuti. Maa ngi nekkoon opérateur di liggéey Touba, yor sama ñaari place. Bi Yàlla dogalee ñu arrêté ma, sama place yi dama koo jaay, def ko ay dépense sama kër Touba, yor ñaari soxna, yor i doom. Waaye loolu yëpp combat bi jar na ko. Waaye nag ginnaaw boo fi jógee pare ñu ne ah, Ibrahima Gueye kat état ko financé, moo tax muy def opération tabaski. Loolu si amut. Fii laa ko wax, amut. Ma koy wax ministre, directeur, ku mën a doon. Képp ku ne moo financé Ibrahima Gueye ci bii nii, nee ko amut. Du président de la République, du ministre, du premier ministre, du kenn ku ma financé. Yàlla dogal li ñu woote muy rupture, jub jubal jubbanti, ci laa dox ba lii ma am, Yàlla dogal ma am ko.
Mais doxoon nga ay tànk pour am financement.
Dox naa ay tànk, mais nag li gàllankoor Sénégal yi ba mu ma gàllankoor, ndax réew mi doxut. Réew mi dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne nii bor yi ñu fi fekk la. Réew mi am na jafe-jafe yoo xam ne nii même ñëpp dañoo seere seen cër. Moo tax li dal ñëpp ci am ay financement moo ma dal. Dem naa DER, Aw ma fin dem naa DER, aw ma financement. Fu ne fëgg naa fa. Dem naa FONGIP.
Doxul.
Kasaalika. Waaye nag du tax ma banque sama loxo rek toog ne mënu maa dem.
Déedéet.
Damay demal sama moyen bopp ndànk-ndànk di sant nag patriote yi. Ndax wax dëgg Yàlla am li ma leen di woo mooy buñ gisee koo xam ne ni dafa jëg taxaw pour futti ko liggéey, lañ ko mën a jàppalee mooy di bu ñuy jënd ci léeg-léeg ñu jënd ci moom. Waaye laa bu ñu amee yenn xalit jàppale ko yooyu. Loolu nag maa ngi ciy sant ku mel ni Abbas Fall, monsieur le maire. Wax dëgg Yàlla am daaw moom jënd defe naa ay quelques xar yoo xam ne nii ci man la ko jëndee. Te loolu it maa ngi ko ciy sant bu baax. Te it fàttewut ne maanaam ñun kat bu ñu mënta joxit, lu ñuy def dana ci dugal loxoom. Wax dëgg Yàlla daaw ma sant naa ko ci. Ak ku mel ni Soxna Aana. Ak moom itam daaw jaay naa ko ak ñeneen ak ñeneen. May woon ak ñëpp nag ñu def ne moom. Ndax man buñ ma mënta joxit, li may jaayee kas ñëw di ko woyofal pour population bi. Ñu jàppale ma ci.
Absolument, mooy dëgg de.
Ñu ñëw jënd. Te man nee naa leen ki ma xam ak ki ma xamul laa yemale. Lépp li may def ci njaay mi, ci tabaski bi, ci opération tabaski, dama ciy jaamu Yàlla. Fas yéene ñaan Yàlla li may jox sama njaboot mu barkeel. Waaye daal may xamal ne képp kenn ku ma financé ci projet bi may def nii, amut.
Ah, pourtant.
Serif Ousseynou Laye itam vraiment doom jaaw ñëw na, jënd na, jox dëgg yam jàpp ci li man, ndax nit ki moom boo ko mënta joxit, jàppale ko ci la muy liggéey rek. Serif Ousseynou Laye vraiment jàmbaar moom itam.
Même premier ministre Ousmane Sonko aussi tegu la loxo, parce que ñoom it gis nañu sa relation ak premier ministre.
Non.
Moom it tegu la loxo si opération.
Non, dëgg laay waxit ba léegi moom itam teguma loxo. Teguma loxo, waaye li tax ma ne teguma loxo, ndax waruma teg loxo, ndax man bu fekkee ne dañ ne ku xeex rek ñu teg la loxo, day dem ba mujj moom ci boppam day am jafe-jafe. Ndax Ousmane Sonko moom rupture bi mu wax, man mii dama ko gëm te Yàlla tax. Amul benn dërëm bu mu ne Ibrahima Gueye maa la ko jàppale ci lii ci opération bi. Waaye loolu lu tax dama koy sant, ndax li mu yor yorut alali boppam. Alali mbooloo mi la yor.
Kon da ngay dëggal ñiy wax ni ci côté financement bi moom changement am na si. Parce que bu njëkk moom boo jegee nguur rek da ngay am financement.
Très bien, gis nga bu doon temps Macky Sall tey, bu ñu neen Ibrahima Gueye jege na nguur tey, maanaam bu génnee rek danañ xam ne génn na. Waaye man rupture bi ci fii laa ko gëmee. Président Ousmane Sonko li mu woo Sénégalais yëpp, li ñëpp bokk ñëpp jot ci.
Ñëpp jot si.
Kii lii laa ko xamee. Soxnaam soxna Khady Kébé ak ñooñu ñëpp, kenn mënu la leen Ibrahima Gueye ñoo ko jàppale ci financement yi. Yooyu yëpp nag dafa am loo xam ne dañ koy sant Yàlla. Ndax njiit lu jub mooy tax ak population jub.
Absolument.
Mooy tax peuple bi nangoo liggéey. Te man loolu laa bëgg. Moo taxoon may xeex. Xeex pour Sénégal nekk li ñu jub jubal jubbanti. Ñu def ko muy loo xam ne lu réalité, ñu réaliser ko. Bañ ko wax ci ay wax rek. Vraiment maa ngi ciy sant nag président, premier ministre ak président Bassirou Diomaye. Ñoom itam wax dëgg Yàlla am xam naa ne buñ fekkoon ne la fi nekkoon moo fi nekk tey, Ibrahima Gueye weesu na fi mu nekk, waaye nag dañuy xam ne yi fi mbooloo la. Dama koy du ma leen ko balaamee, ndax moom dàquma xeex kenn. Xeex ba may am na ñàkk seen bakkan ñoo xam ne ni tey kenn waxatu leen. Am na ñoo xam ne ni lu ne ñàkk nañ ko ci. Man nag la ma waxoon, combat bi doo di soin laa ko def. Pour la patrie, ndax nit ki da ngay bëgg sa réew, defal sa réew, door a am yaakaar ci sa réew. Waaye nag toog naan nañ ma defal, nañ ma defal rek, man nekkuma ci foofu. Vraiment.
Exactement, mu nekk lu am solo. Alors bu fekkee amatoo beneen point ci loolu, mën nañu àddu ci wàllu actualité.
Waaw, xanaa point bi daal mooy li may wax rek, patriote yëpp, sénégalais yi, li ma bëgg mooy ñu jàppale ci képp koo jóg pour opérateur di liggéey ci mooy business ba mën a def. Ñu jàpp ci te xam ne li ñuy xar yi ñuy jënd ji ci Mali yëpp, ñun bu ñu jàppalee bëgg nañ incha Allah taala Sénégal dina am xar ba dootuñ ko wuti ci Mali. Ndax man maa ngi ci mbay mi, maa ngi ci sàmm gi.
Bañ yaakaar kenn.
Waaw, damaa bëgg nag ñu jàpp ci lii ñooy def. Di ci jënd ko am soxla ne damaa bëgg ngénte wala dama bëgg dara, woo contactel Nayler Production. Nayler Production bañ na ko ba jox ma saak bale, wax ko mu jox ma saak bale. Nayler Production bañ na ko ba dafa nekk en règle.
Kayit yëpp am nga ko.
Lépp la am, di fay samay di fay quitus fiscal, di fay taxe, di liggéeyloo ay nit ñoo liggéey ma contribuer ci développement bi. Léegi ma rek damaa xëy ne toog nii rek, déedéet. Man damaa Damaa nekk en règle.
Ah, loolu moom am na solo de. Daanaka ñu si bëri ñoom yaakaar na ni yaa ngi si liggéey bi, mais respecté woo li nga xam ne nag moo di charge su réew mi.
Déedéet. Ministère yëpp sama agrément ma nga fa. Ministère yëpp sama agrément ma nga fa. Yëpp ay agrément la yoo xam ne mu ngi ci ministère yi.
Ah, loolu moom c'est
Te damaa valable tout, maanaam partout damaa valable sama lépp. Di fay samay taxe. Gis nga ko. Li ay agrément la.
Gis nga ko, damay fay, dama am sama registre de commerce ni ne yaa di fay.
Ñu ne yaa lépp.
Di fay sama quitus fiscal. Di contribuer ci maanaam ndaw ñi. Di jël ay nit ñi liggéey, ma leen di fay. Bay itam damay bay. Bu nawet jotee damay bay ca tool yi, ànd ak ay nit, jël leen ñu indi liggéey.
Macha Allah.
Loolu nag mooy développement, man loolu laa gëm.
Loolu mooy développement moom.
Tey nag lii dama koo def ne jaamu Yàlla. Ndax politique kese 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 kese, bu ci jaamu Yàlla génnee, politique bu amul njëriñ. Man nag dama bëgg bu ànd politique bu ànd ak jaamu Yàlla bu leer nañ. Moo tax may ñaan patriote yi nañ jàpp ci liggéey bi. Képp koo xam ne da bëgg nga xar, contactel Nay Leer Production. Bu soobee suñu borom, dinaa la jaay xar moo xam ne bu déwénee rek ma woo.
Macha Allah.
Mboolem ñi ma jaayoon daaw xar nag, ñëpp woowaat nañ ma.
Exactement.
Ña nekk Italie ak ñi nekk Espagne, États-Unis, ku ci nekk woowaat nga ma ne ma xar ma ma jaayoon démb jaayaat ma. Bu ma la ko wanee ay audio yoo xam ne nii ñi ma jaayoon daaw ñoo ma ñëw ma jaayaat leen. Loolu sant ko Yàlla laay def. Te du ma ci jóg. Kon nag maa ngi leen di woo yéen ñëpp, di woo président muy jë Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ngay dem fee ca Abukan. Ca Abukan lay dem di jëndi xar.
Ci Abukan.
Dégg nga ko?
Ci Abukan lay jëndee xar.
Maa ngi koy woo président de la République mu ñëw fii ci Nay Leer Production jàppale ma ba Sénégalais xam ne jàppale ma. Waaye wàcc fi patriote yi di dem di ay Abukan yu ma xamut. Abukan sax patriote la, ndax ñoom ay opérateur économique lañ. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ñoom di xeex.
Xeex way.
Buñ duggee ci liggéey bi na ñëw di ñu jàppale. Président Ousmane Sonko, maa ngi lay woo nga ñëw fii yow itam sama daral gi jënd fi mu xar. Ndax moom patriote yow la ñuy xaar. Boo génnoon rek tey sama xar yi jeex.
Ñëpp ñëw ñëw.
Waaw, kon nag maa ngi lay woo, di woo soxna Khady Kébé, soxna Anna, di woo ñëpp, di woo mboolem ñi nga xam ne ni Yàlla dogal na ñi ngi ci wàllu élevage bi di liggéey. Di ñu itam ñuy góorgóorlu. Xam ne àddina moom liggéey la rek. Ndax Yàlla def ne wa allama aadama al asma kullaha summa aradahum ala, Yàlla bi muy wàccee ci àddina dafa xamal doomu aadama lépp. Kon nag ñun buñ sàkkal suñu bopp limite, nañ gëm ne lépp mën nañ ko am.
Très important.
Di sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di woo Abbas Fall, Birame Souleye Diop ak ministre yëpp, maa ngi leen di woo ak directeurs yi. Na ngeen ñëw ma jaay leen xar, xar yu yomb laay jaay.
Macha Allah.
Xar yu li ngeen gis ni muy rëy rëy nii, fa ngay dem di xar jënd ay xari 2 millions, ay 1 million 500 wala ay 800 000. Boo dikkee fii dañ la jaay xari 400 000, xari 300 000, xaru 150 000.
Macha Allah.
Waaw, gis nga ko comme xar yi nii. Xar bi ku mel ne xar bi dañu koy jaay 200 000 tey. Nga xam ne ñun dañuy wàññi. Xar bi am na yoo xam ne boo ko laajoon dañu naan xar bi ay 300 000. Te man 200 000 rek boo fay ma jaay la ko.
Macha Allah.
Man daal maa ngi sant Yàlla dépp.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Exactement. Alors dañuy ñëw ci li nga xam ne nag moo di wàllu actualité. Keroog gis nañu président Bassirou Diomaye Faye def li nga xam ne nag moo di entretien, ànd si ak ñetti journaliste, daal di wax ci li nga xam nag moo di wàllu actualité. Laataa ñuy ñëw ci li nga xam nag moo di fond bi, sa jàngat lan la ci sortie bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Faye daa def, àddu ci li nga xam nag moo di wàllu politique en général?
Ah, jërëjëf. Xam nga li ñaan lu xew di njàmbat, lu ay di njàmbat.
Lu ay di njàmbat.
Waaw, moo tax ndax man su ma sañoon sax lii du ma ci wax, ndax ñun dañoo amul droit ci jamono yi toll di ay politique politicien. Dañ koy génnoon bu yàgg bañ xeexee ba changé régime bi. Normalement waruñoo dugaat ci affaire politique politicien, surtout ci ko ñu seen ñu gisee ko ci ko xam ne séentuwuñ ko woon. Mu mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ubbi maanaam politique heure bi dafa teel ci moom. Ndax la tax dañoo politique ba politique jaar ci fu métti, xeex. Ay ñu ndaw ñu bëri ñàkk seen bakkan. Ñu war a redresser réew mi, ja tegaat ko ci yoon mu jub. Ñu fàtte politique fële, mu xëy xëy dugalaat ñu ci politique. Loolu moom mooy erreur bu mu gën a erreur monumentale la def. Ndax coalition bii mu naan ay coalition Diomaye, di teg ay coalition Diomaye di si li naan si ngi cangañ, maa ngi ci Pastef waaye maa ngi ca coalition, loolu mu ta nekk.
Nee na coalition ngor moo ko fa bàyyi.
Fi mu jógee lu ko fa jëlee? Pastef gi nga xam ne nee na ca la nekk te nekku ca, lu ko fa jëlee? Ndax participe ci mbooloom Pastef te fu coalition Diomaye président amee mu dem ca, te Pastef du xewle ba mu ñëw ci. Kon kay bu ne man maa ngi Pastef, ah, y a problème. Ndax nit ki mënoon ne man maa ngi ci benn kuréel muy parti Pastef.
Parti Pastef.
Nga bàyyi ko fa te parti coalition ba nga ne ngor la fa bàyyi. Luñ xewle nga dem ca di organiser. Te ñun luñ xewle doo ci ñëw. Loolu dama bëgg mu leeral ko Sénégalais yi. Ndax ñun dañoo doon ñoo xam ne ay principe la ñuy doon, am des principe la ñuy doon te ca la ñuy faatu. Ndax li ñu waxoon démb Sénégalais yi, ca loolu la ñuy nekk. Buñ gisee leneen loo xam ne da koo changé, loolu day indi problème. Moo tax sortie bi mu def nii, def na ci erreur yu rëy, erreur communication yoo xam ne nii bu ko bindoon wala mu laaj ci kenn balaa muy def sortie boobu, dina xam nan lay organiser entretien bi ba du erreur, maanaam faute de parole yooyu du ko def. Ndax Bu taxawee ne bu ma am na ñoo xam ne dañuy am ministre yoo xam ne sax ay directeur dañuy toog ci télé di wax naan Sonko mooy suñu candidat 2029, te dara fekku leen ci. Mu mel ni kon loolu da nga neexu ko.
Daa mel ni candidature bi moo ko neexul.
Waaw, mais loolu bu ko candidat bi neexul, loolu mooy problème bi. Ndax moom bu taxawee ne moom am na ñoo xam ne dañ naan bu 2029 Sonko mooy suñu candidat. Mais loolu erreur la. Nit amul droit taxaw ne Sonko mooy sama candidat.
Ah ankay.
Est-ce que moom biñ koy désigné ne ko yow yaay suñu candidat, moom naqari woon na ko? Naqari ko woon de pourtant. Te pourtant bi mu nekkee ci prison bi, Sonko di désigné président boobu, am nañ Birame Souleye Diop. Ay ñoom ñu bari ñu ko fa taxaw. Mënoon nañ leen a jël, mais jël ñu jël ko, moom Sonko moo ko tànn. Kon nag bu ñu amee droit toog ci télé daal di ne man kat président Ousmane Sonko mooy sama candidat 2029. Bu amee lu ko naqari rek, y a problème. Te nag patriote yi ma xam ak sénégalais yi, li la naqari woon Macky Sall ñu xeex ak moom ba tey, bu la naqaree dañuy xeex yow, ndax ñun duñ ko bàyyi. Man mii Ibrahima Gueye nay leer ak ñu mel ni man, Sonko mooy suñu candidat 2029. Loolu moom dafa war a leer. Bu mu ko naqari, ndax bu ko naqaree moom danañ fu mu toll moom lañ koy wax. Te it loolu moo ci dugal boppam. Deuxièmement, mu taxaw ne man bu ma toogee ba ma xool ne daal Ousmane Sonko doyatuma, amatuma ci moom confiance.
Décret moo ko fi bàyyi.
Décret moo ko fi bàyyi, dama koy wàcce.
Remplacer ko keneen.
Remplacer ko keneen, teg Sénégal ci sama kanam. Attention, bu ne day wàcce président Ousmane Sonko ngir amatul ci moom confiance. Moom confiance bi Sénégalais yi am ci moom, kan moo tax Sénégalais yi am ci moom confiance?
Ousmane Sonko.
Du président Ousmane Sonko moo ne Diomaye mooy sama candidat. Moom laa jàppale leen ko, maay moom mooy man. Kon nag bu ne moom amul ci moom Ousmane Sonko confiance, Ousmane Sonko daa fexe ba Sénégalais yëpp am ci moom confiance. Moom Bassirou Diomaye. Kon nag moom confiance am moom personnel, moom kenn ci Ousmane Sonko, kooku moom la engagé. Mais pas Sénégalais yi. Sénégalais yi moom fañ nekkoon démb fa lañ nekk.
Fa noonu nekk ba tey.
Ndax bi nga xamee ne da ngaa laaj maire Ndiaganiao, Ousmane Sonko laaj maire Ziguinchor. Parce que ñu bëri laaj seen maire. Ñëpp presque mën naa ne 90% yi dañoo gagné.
Danoo gagné seen maire yooyu.
Seen dëkk, seen i bokk ñoo leen fal. Waaye yow ci say bokk dañ laa wóoluwut, faluñ la. Amuñ ci yow confiance. Te pourtant normalement boo fekkee ne confiance ngay wax ak loyauté, yaa war a seetaat say kaddu. Kaddu yooyu dafa ëpp sa diggante ku mel ni président Ousmane Sonko, nga xam ne nii bu la nit ñi xool sax benn bët bi sax Ousmane Sonko moo tax. Waaye bu la leeree ne 90% sénégalais yi bu ñu amee ci yow cofeel lu toll ni tarfatal ay ni, président Ousmane Sonko moo tax. Ndax boo ba nga nekkee candidat, bu noonu Yaawu Jaal mooy sama candidat, Yaawu Jaal moo doon président tey de la République. Kon nag loolu bu koy fàtte, te yenn déclaration yi yoo xam ne nii du la indil benn njëriñ, boo ko mënee bàyyi moo gën, ndax du la indil benn njëriñ. Sa digganteeg président Ousmane Sonko nag, la nga waxoon démb continuer ca. Ousmane Sonko xeex nga 10 at, mënoo ko fal, moom mu xal fal la ci 10 fan. Loola yaddee ko teg sa kanam say wax la. Te Sëñ Abdoulaye Mbacké waxoon na ne as gor waxi démbam ak waxi teyam boo ko boolee mu di lenn, mënoo leen a ràññale. Jàppal as gor ngoog. Waaye wax sa waxi démb yoo xam ne yu bëree bëri bu ñu la ko tegalee mu mel ne du mel du Bassirou Diomaye Faye ma doon wax loolu. En tant que président ak institution bi nga yor, war nga koy rus, ndax sa diggante ak Ousmane Sonko war naa romb politique. Ndax yow yaa ne woon sax sama diggante ak Ousmane Sonko bu ci politique nay dugg, ma bàyyi politique. Te yaa ngi politique. Laa li ma lay digal la nag, di la ko gon dolli, génnal ci lii nga nekk, lii la bërëm su lay jow wax, génnal ci lii nga nekk, dellu si ci parti bi.
Dellu si parti bi.
Ndax bëy buy dem ci àll bi ànd ak yaayam, bukki taxaw naan ko kaay, bukki ñoom bukki yu wër la naan la ñëwal, ñëwal, ñëwal. Bés boo demee ci bukki yi ñu fàdd la, dañ lay reere.
Dañ lay reere.
Ousmane Sonko nag mooy sa doomu ndey, mooy sa lépp. Ñi lay woow ñoom Birame Souleye Diop ak man ñu mel ni man di la woo ne la ñëwal ci parti Pastef, ñoo la bëggal jàmm. Lii nga bëgg, bu dee deuxième mandat nga bëgg, la ma waxoon Macky Sall laa koy wax. Laaxi ngénte, ku mënta lekk sa laaxi ngénte mënoo am deuxième mandat. Na nga ko yemale ak sa laaxi ngénte. Deuxième mandat bu ko def sa xel mi du la may jàmm. Deuxièmement, laal asamaan ni mu la jafee nii la deuxième mandat jafee. Bu mu doon say programme, bés boo bëggee deuxième mandat rek dugg nga ci gaal rapide Samba Laobé boo xam ne xamoo fu mu lay wàcce ji.
Ah, mu mel ni aussi lu muy def nii deuxième mandat moo tax mu koy def.
Waaw, mooy erreur bi. Ndax koo xam ne ni ki la fal mi ngi nii toog, dañ na ko dàqal élection yi ma bokk. Xam nga ne Ousmane Sonko générosité ak nit ku dëggu ak ku jiital intérêt Sénégal, ba ko Macky Sall ne ko nañ dàq élection yi 6 mois, dans 6 mois ñu organiser waat élection yi nga bokk. Lu mu ca teg
Daa bañ.
Dafa bañ ne ko déedéet. Man sama jëmm ji amul solo. Nañ sowee réew mi, nañ dem élection, ndax élection population bi boo ko moom. Léegi nanguwul ñu dàq élection yi nag, diisi ñenn yaay sama candidat. Yow bu la leeree ne bu fekkoon ne Macky Sall yow la waxoon loolu, nga nekk situation yi Macky Sall ne la nañ dàq élection yi pour nga bokk. La nga waxoon Khalifa Sall rek ngay waxaat, naa bokk rek. Kon dañuy dàq, da ngay dàq élection yi. Ndax lii wane na ko. Mais nag da nga gëm Yàlla te doyloo Yàlla te xam ne sa nguur gi ñun Pastef dañ ko jënd deret ju tàng jër, ay bakkan yu bari tuuru, ñu bari tëdd ci kaso. Man maa la njëkk ci kaso bi, man Bassirou Diomaye maa la njëkk ci kaso bi. Jàpp nañ ma 2 mois, ndax man ñu ma jàpp mois de mars. Le 16 mars procès Mame Mbaye Niang lañ ma jàpp. Mars, avril, mai, juin, 4 mois. Defe naa ay yow 2 mois lañ la jàpp. Ñu teg ci 4 mois jàpp Ousmane Sonko. Loolu bi may dugg ci prison bi tam, fekk naa fa, ànd naa fa ay plus de 2000 prisonniers yoo xam ne ñu ngi tëdd. Te loolu moo tax nga toog sa Nga falu tey.
Moo tax mu falu tey.
Loolu bu koy fàtte. Te Wolof daf ne jub wala fal boo ko watee folli ko.
Boo ko fee follee ko moom.
Waaw, maa ngi lay dégg di la gën a dégg. Boo tëddee sa njëganaay, génneel sa xel mi ci deuxième mandat. Génneel sa xel mi ci deuxième mandat, ndax moo lay xañ jàmm. Te doo ko bu soobee Yàlla. Bu Yàlla rek ne waaw, ñi la fi nekkoon nekk fi ba tey, doo am deuxième mandat. Ndax deuxième mandat bi daa am borom.
Oui, nee na tamit Pastef yoon bi mu jël baaxul.
Waaw, moom xanaa tey baaxul ci moom. Xam nga problème mooy wax ju ne dafa am ni. Bu ne Pastef yoon wi mu jël su ko continuer dana tas. Loolu xanaa tey la. Pastef fi mu jaar musu ko wàcc. Ousmane Sonko lañ ma sa wax mooy suñu mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Yem ci Ousmane Sonko, tàmbali ci Ousmane Sonko, moom moo ko wax fee Kër Massar. Léegi nag bu dayee mu ne léegi Pastef ni ñuy def Ousmane Sonko personnalisé bi, loolu suñ ko bàyyee Pastef le mu yàqu. Ma xamal ko ne ko Pastef Macky Sall da ko raje woon. Pastef du dee, Pastef du ay këyit, Pastef la ko yàq du caaxaan, Pastef mbiri suñu borom la. Parti Pastef Ousmane Sonko sax moomu ko, Yàlla suñu borom moo am lu mu ci nam mu def ko ci. Pastef moom bul yaakaar ne bu dee sa xel daa nekk ci dafa ay manœuvre pour tas Pastef, mënoo ko de. Loolu ay wax la.
Nee na lu mu liggéey Pastef kenn liggéey ko, parce que booy xool lépp luy cellule moom moo ko fa monté.
Man a man a moo yées ci àddina. Doomu aadama foo dégg ma mën a mën a rek, képp koo dégg ma mën a mën a dafa égoïste. Te mën a mën a koo ko dégg mën a mën a doo dara.
Doo dara.
Lu tax moom li mu doon def Pastef, ndax congrès lañ ko defoon. Pastef demul congrès fal ko. Ousmane Sonko moo ko daan désigné ko dénk naa la nangam. Ousmane Sonko moo ko daan dénk. Ousmane Sonko moo ko daan dénk nag, di ko jox ay poste, di ko defaloo créer ay mouvement mu koy créer, ndax dañ ko doon yónni rek. Mu ngi mel ni tey nga jël sa doom jox ko 10 000 francs ne ko demal jëndal ma saako ceeb, mu jënd saako ceeb indi. Bu taxawee ne man maa jënd saako ceeb bi, mais jënd ko ci xaalisam.
Déedéet.
Ousmane Sonko moo ko doon désigné ne ko defal nangam, dénk naa la mouvement sangam, dénk naa la Moncap, dénk naa la jigéenu Pastef, nga koy créer. Mais nekkul ci sa xam-xam nga ko def wala say initiative. Pastef parti la boo xam ne nii amul borom. Dañoo cotiser. Li kii di wax.
Ñëpp a cotisé.
Ñëpp a cotiser. Cotiser aussi boobu ñu def nag moo tax boo yaakaar ne dañ lay bàyyi cotiser bi nga def nga lekk ko, du demee noonu. Génnal ci caaxaan yi nga nekk ànd ak Pastef. Génnal ci ñii lay woo naan la ay aptak, naan la ay coalition Diomaye.
Diomaye président.
Boo demee élection, dañ nañ la yëkkati ba sa biir bi féete ba sa biir weex daal ñëwaat daane la ci suuf. Pastef xajut ci yow, xajut ci parti APR ak Macky Sall. Kon nag ku lay digal ne la mën ngaa am lu APR amut, lu Macky Sall amut, ku la ko dig mu ngi lay nax, mu ngi lay indil ay jafe-jafe. 2029 dañoo bëgg président Ousmane Sonko, yaakaari Sénégal, yaakaari espoir Afrique, dem toog ci palais bi jàkkaarloog occidentaux yi, jàkkaarloog maanaam colonialisme yëpp, souverainisme mu delloosi ko réew mi, réew mi développé. Loolu lañ bëgg. Loolu nag dara du ñu ci jëlee. Maa ngi ñaanal Yàlla réew mi ñu dugg ci Tabaski ak jàmm, génn ci ak jàmm.
Amiin.
Di ñaanal nag président Ousmane Sonko.
Coalition bi aussi mu mel ni parewul pour dellu ginnaaw, ndax samedi bi war nañu organiser meeting bu mag fële ci ay stade bu Mbour.
Dana ca dem, te ñun buñ xewlee du ci ñëw. Kon kay nekkatul ci Pastef, ma nga benn.
Coalition Diomaye président.
Coalition Diomaye. Coalition Diomaye nag, Macky Sall ëpp na xaalis, daa xool na mobiliser. Mobilisation bi Macky Sall daan def, mënoo ko. Lim ci daan attan, attanoo ko. Te ba élection jotee dañ la ko demal toog fële. 2017 la gëj a gagné élection, 2019 sax da ko sàcc, ñoo ko gagné. 2022 ñu dàq ay nanga élection yi. 2022 ñu demaat élection locale, législative, présidentielle. Élection bu ñu mës a dem, Pastef fa ko gagné.
Te Pastef dafa yokk bis ni tey dafa yokk, ndax li Sénégalais gën a bañ mooy wor. Te ñun ñu bëri dañoo jàpp ne da ngaa wor. Wor nag boo ko defee, Yàlla dafa am lu mu wax ci Alquran: wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina. Man Yàlla du ma jubal pexem koy wor. Ndax jëf ji kenn séntu ko woon sa diggante ak Ousmane Sonko, kenn séntu ko woon sa digg ak Pastef. Ñun yaakaaroon nañ ne li APR waxoon ne dañuy fexe ba tàggale Ousmane Sonko ak Diomaye, duñ ko mën a réussir. Waaye may nga leen yoon. Waaye nag ma lay xam ne rectifier weesuut, dëpp weesuul. Ousmane Sonko tàllal ndox ne leen dellusil ci parti bi. Sa mag la, sa doomu ndey la, te fas na yéene nga am ndam. Bëggul bukki yeeg kayma yi seeñu la. Système bi fi nekkoon xajuñ ci Macky Sall, waxuma yow. Kon nag na nga fexe ba dellu siwaat ci sa kër, say mbokk, say homme de compétent, say am say maanaam frère de parti, sa nitu démb ak say bokk ñi nga xam ne njaga ñaaw ñu bëri dañ ne sëgg, mënatuñoo xool kenn ndax gàcce. La gel war doon wax naan mënatuma siggi xool kenn ndax gàcce. Loolu dafa lay bëgg a dal, te nag loolu waroo ko teg waa njaga ñaaw, surtout askan wi nga bokk, ndax dañoo waxoon ne séeréer moom lu mu la wax rek day dee koy dindi. Loolu sax ak joolaa mu diggante séeréer ak joolaa. Yàlla dogal tey buñ demee ba ne ah mas gi dégg naa benn séeréer fi Espagne naan gàcceel nga askanu séeréer. Déedéet, askanu séeréer ña doon baax ba tey ñu ngi baax. Tey nag yow mun ko gàkkal, waaye nag bokk ci askan daal ak aw xeet di ko bàyyi xel da cay baax lu bari, ndax am na yoo xam ne nii xajuñu ci. Maa ngi lay encouragé nag di la wax ne yëf yi dellu si waatal rek.
Keroog aussi gis nañu mu xaatim ab arrêté dàq ki nga xam ne nag moo di Ousseynou Ly, daal di tabb ki nga xam ne nag moo di maître Abdoulaye Tine pour rek mu yor li nga xam ne nag moo di baatu présidence.
Xam nga loolu day bëgg a gëm li ko Mimi Touré waxoon ne ko yaay président de la République, jëlal ses responsabilités, yaa yor décret bi, yaa yor signature bi, yaa yor police, yaa yor justice, yaa yor ordonnateur de la dépense. Loolu kon da koy bëgg a jëfe. Waaye loolu dañ la ko jox, te ñi la koy jox ñi ngi fi. Loo ci def nag mu ngi mel ni paaka rek. Paaka mën nga cee def lekk ren, def ci lu baax, mën nga cee rey nit. Paaka la yor. Paaka boobu nag mën nga cee def lu baax, mën nga cee def ab safaan. Sa décret bii loo ko fonk fonk fonk, na nga koy teg ci dëgg. Bala nga ko yëkkati di ko jëmee ci nit, na nga ko yëkkati ci ay presse, ay ak ay loolu, ay ak argument yu leer nañ ba Sénégalais xam ne kii kat da nga ko làq, li nga ko dàqe lii nga ko dàqe. Doo ko mën a expliquer, waaye Sénégalais yi xam nañ.
Xam nañ.
Ndax limogé nañ fi Bassirou Kébé.
Bassirou Kébé.
Limogé nañ fi
Fati Salimata Dieng.
Salimata Dieng. Limogé nañ fi institut, limogé nañ fi, limogé nañ fi, limogé nañ ak kilifa.
Kilifa.
Yooyu yëpp dëgg la, yaay am nga ci droit, waaye nag na tegu ci dëgg rek ak njub. Ku liggéeyu daal mën nga ko wàcc, kenn du ci wax dara. Waaye koo xam ma ngay def la mu war a def ni ko def normal, buñ sañoon nga bàyyi ko liggéey ak moom. Ndax Pastef mii neexut a xeexal. Dafa nekk fépp fatt, fépp lañ def, fépp lañ fatt. Jàmm ji ñu la may ngay dem Europe ak a ñëw ak Amérique di ñëw, da ngaa leeragul position bi rek. Boo bu leeree ba leer, danañ bëree yow si Sénégal, bëree yow Europe. La Macky Sall di daj États-Unis, di ko daj Espagne, da nga ko daj. Te loolu gënaluñu, ndax ñun ñoo la fal, ñooy say mbokk. Ousmane Sonko sa doomu ndey, Ousmane Sonko moo la bëgg, Ousmane Sonko moo la jàppale. Ñii ay bukki yu sangoo diri bay lañ. Dañ laa bëgg ba max ci teen bi ba nga deen ba ma da nga daanu ci teen bi, ñu génn taxaw fële. Ay politiciens lañ. Surtout ku mel ni Abdourahmane Diouf ak keneen ko nu mu tuddi?
Mimi Touré.
Mimi Touré. Ñoo xam ne ni ab Njaga Njaay sax mënuñ ko feesal. Dikk naan la danañ la wut, danañ la jàppale, danañ la jàppale. Maa ngi lay dégal dellu sil sa kër doomu ndey te rus sa doom tout tànk bi nga ko tuddee ak ki nga tuddee yaayam. Bu dul loolu dara tam am na yoo xam ne nii xajut ci seen diggante yéen ñaar. Ousmane Sonko nag moom dana goree, dana jàmbure, dana jàpp ba xëy sangoo suuf, waaye du mas a tas yaakaar. Du lam diggoon Sénégal yi du ci mas a jóg. Dialogue bi ngay woote it, Sénégal 100 dialogue am na fi, benn amu ci njariñ.
Benn amu ci njëriñ.
Dialogue yi ngay woote noonu la yooyu rek lay mel, ndax ñi ngay woo dialogue nit système bi lañ. Xamuñ lu baax duñ koy def. Parti bii nga xam ne mooy parti Pastef, 50 ans dina ko fi toog. Boo génnee ci parti bi rek yaa ngi ca mbooy ga, te mbooy ga ca àll ba nga jëm. Dellu sil sa kër, ànd ak say frère, liggéey réew mi. 2029 nga jàppale sa doomu ndey mu jël réew mi.
Nga dem yor fonction ancien président. Toog ci réew mi di ànd ak ñëpp di liggéey. Moo la may jàmm. Waaye bu la xel mi nekkee deuxième mandat, da nga am problème de.
Très bien.
Deuxième mandat, doom ju góor la, yombul de.
Yombul de.
La koy may du caaxaan, du ay complot, du ay tapale, te it du politique. Bu dee politique, Ousmane Sonko la dàq politique fop. Ousmane Sonko ba muy politique di xeex ak Macky Sall ci politique, di xeex ak Macky Sall ci côté bu ne, mu xeex ak moom ba jëlee ko fi, xaju ci yow. Bul yaakaar ne politique mën na la cee génne, doo ci génn. Ndax Ousmane Sonko, ay millions yi Ousmane Sonko lañ, man mii ci laa bokk. Ak ñeneen ak ñeneen, ay Ousmane Sonko yu taxaw lañ. Ousmane Sonko yooyu nag duñ changé de. Ousmane Sonko tàmbale ci Sonko, yem ci Sonko. Sonko mooy suñu président 2029, mooy suñu candidat. Loolu bu mu la naqari, man Ibrahima Gueye loolu laa wax. Sénégalais yëpp it, boo ne ñi ko wax ak ñi ko waxul ñëpp, seen xol bii boo ubbee Sonko nga cay fekk. Dañ la cay xajaloon nga dugg ci. Boo ci bëgg génne Ousmane Sonko, dañ la cay génne. Suñ xol yi Ousmane Sonko ci nekk. Suñ xol yi Ousmane Sonko ci nekk de. Te ndaw ñii sacrifié ba ay 80 personnes de defuñ ko ci ay caaxaan. Bu la politique dugal ci yenn yi. Maa ngi lay sant, di gërëm yéen waa.
Jërëjëf, merci beaucoup père. Kon dig daje fan yi, incha Allah.
Jërëjëf, ñoo ngi leen sant yéen waa 313. Xam naa seen plateau ba gëj naa fi, waaye damaa nekk taay ci liggéey bi rek. Waaye maa ngi leen di suivre fu ma toll, di leen encouragé, di ñaan Yàlla suñu borom jàppale leen, suñu borom may leen ndam. Te li ngeen jàpp naal la ma la waxoon rek, bul bàyyi.
Incha Allah.
Ñun ñu ngi seen ginnaaw. Ndax patriote ku ci nekk fa ngay nekk di liggéey ca nga koy wane. Lu réew mi soxla wane lañ ca xam. Lu nar a yàqu bàyyil mu defaru. Lépp loo gis muy defar it na nga ca dem. Maa ngi lay encouragé sa télé bi, incha Allah dina dem ko ci télé yu mag yi. Ndax vraiment maa ngi koy gis ni fan yi ni ñu koy jëlee di ko seetaan. Wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar lool.
Ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Nag Yàlla dina leen jàppale.
Incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibrahima Gueye nay leer, jaajëfal la bu baax a baax. Merci beaucoup aussi ñu doon teewlu ay dara nekkoon ci caméra bi, sant la, gërëm la, jox leen dig daje ci kanam tuuti ak yeneen xibaar fii si 313 digital. Jërë ngeen jëf.